Asalaamaaleykum mbokk yi, jot nañoo nemmeeku taw bu bëri ci gox yu bëri ci réew mi. Daanaka depuis ajuma gi weesu ci gaaw gi tamit ba ci dibéer ba tey sax ci bëccëgu altine gi jot naa taw taw bu bëri, rawatina nag boori Ndakaaru li ko wër. Bu ñu xoolee ci gox yooyu le, taw yi jot naa jéggi ay 100 millimètres. Ñu jox ci rek ci misaal foofee nga xam ne mooy boori Hann Bel-Air, jot nañ fa am lu weesu 100 millimètres. Ca Géejawaay tamit, wala tamit ca boori Mbaaw kilomètre 19. Bu ñu xoolee nag li des ci fan yi di ñëw, ñi ngi séntu ay taw yoo xam ne mën naa wéy ci guddik tey gi le, rawatina ci boori sowu dëkk bi, maanaam boori Ziguinchor jàpp boori Ndakaaru. Waaye nag ëllëg asamaan si dana tàmbalee dal, ba tax na tekkaaral la ñuy nemmeeku ci gox yu bëri ci réew mi. Bu njàllee nag ci leeral xibaar yooyu le, tàmbale ko ci suñuy image satellite, dañuy gis que ni sax niir yi tàmbale naa wàcc bu baax. Dana laal nag boori bëj saalumu réew mi ci guddi daanaka ci ëllëgu suba. Waaye nag asamaan su leer moom la ñuy séntu ak tuuti niir ci diggante bëj gànnaar, diggu réew mi jàpp boori sow. Ñu xoolee ci guddi tey gi le jàpp ba ëllëg ci suba, niñ ko waxee ci tàmbali gi, asamaan si dana wéy di ami yëngu-yëngu ci guddi tey gi le jàpp ëllëg ci suba, rawatina boori Ziguinchor jàpp Sédhiou ak Kolda. Foofee ñu ngi fay séntu ay taw ci guddik tey gi le. Waaye itam taw yooyu mën naa laal boori Petite Côte bi jàpp boori Ndakaaru ak Thiès, ñu ngi fay séntu ay taw. Waaye tamit boori Kaolack jàpp Fatick ak Diourbel ñu ngi fay séntu ay taw ba léegi. Taw yooyu nag mën naa doon ay wis yu sew ci boori Ndar jàpp boori Louga ak Linguère. Waaye tamit Tambacounda ak Kédougou mën naa am ci guddik tey gi lay jàpp ëllëg ci suba ay niir yoo xam dana jógee Mali waliyaan nag dugg laal Tamba ak Kédougou. Tekkaaral nag la ñuy nemmeeku ci boori Podor jàpp Matam ak Bakel. Température yi dana dalee ci 20 degré ak 4 ci gox yu bëri ci réew mi, rawatina boori bëj Saalum ak boori Sow, maanaam boori Ndakaaru ak Mbuur, jëm nag ba 20 degré ak 7 ca Ndar ak boori Podor. Bu ñu xoolee ëllëg nag, tekkaaral bi dafay gën a fës, asamaan si dana leer bu baax, jant bi moo fi ne ci boori bëj gànnaar ak yenn goxu diggu réew mi. Waaye nag danañ am ay taw yoo xam ni danañ ko nemmeeku ba léegi ci boori bëj Saalum, rawatina Ziguinchor, Sédhiou, Kolda jàpp Kédougou. Tuuti wis wisal yoo xam ne ñu ngi koy séntu ci diggu réew mi, rawatina boori Fatick, Kaolack jàpp Kaffrine, Tambacounda ak Diourbel. Waaye ci tënk rek, te tekkaaral la ñuy gën a nemmeeku ci réew mi ci bésu ëllëg. Bu ñu xoolee nag température yi dana dalee ci 30 degré ak 2 jëm ba 30 degré ak 5 ci réew mi. Mbokk yi nag, bu ñu xoolee ci tënk rek, asamaan su desi yëngu-yëngu ci guddik tey gi le. Waaye bu ñu demee ba ëllëg danañ seetlu tekkaaral, jant bi dina fi tàmbalee di fës bu baax, rawatina ci bëj gànnaar, diggu réew mi jàpp boori sow. Ay taw yoo xam ne mën naa desandi nag ci boori bëj Saalum, rawatina boori Casamance. Li moo doon xibaar yi, ñu jox leen dig daje ba ëllëg ci yeneen xibaar météo. Xibaar yi nag mën ngeen wéy di ko topp ci suñu xarala yi, rawatina ci réseaux sociaux yi, maanaam suñu page Facebook, ci Twitter, YouTube ak site web ANACIM. Li moo doon xibaar yi nag, dig daje ëllëg ci yeneen xibaar météo. Jërë ngeen jëf.